أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi tedd yi nga xam ni ñoo teew ci jataay bu am solo bi, gannaaw bu ñu santee suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo yeyoo sant. Lu tax? Ndax moo ñu defal lu ñu kenn defalul. Ki la defal lu la kenn defalul, war nga koo sant, sant goo santul kenn. Lan lañu defal? Moo ñu def ñu nekk nit, mbindeef bi ñuy wax nit. Su ko neexoon beneen mbindeef la ñuy doon. Ñoom weñ ñu ngi fi, ñoom xar ñu ngi fi, yeneeni mbindeef ñu ngi fi. Waaye tànn gi mu ñu tànn boole ñu ci mbindeef gi ñuy wax nit, war nañ koo sant. Ndax nit kooku Yàlla daf koo teral. Wax ko ci Alquran ni dafa teral nit. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Allahu akbar. Yàlla mën a wax, maa teral nit, nee na maa ko teral nit. Tànn ko ci biir ay nit ñu bari, ma teral ko moom nit. Kon xéewal googu la Yàlla defal, war nga koo sant wala waroo ko sant? Alhamdulillah. Mu yokk xéewal gi, def ñu ñu nekk ay jullit. Su ko neexoon leneen la ñuy gëm. Su ko neexoon yeneeni diine la ñuy gëm. Duñu bokk ci ñi ñuy wax ay jullit. Juif yaa ngi fi, chrétien yaa ngi fi, bouddhiste yaa ngi fi, communiste yaa ngi fi, franc-maçon yaa ngi fi. Bu ko neexoon leneen la ñuy gëm. Kon suñu boolee ci xeet gu ñuy wax jullit, war nañ koo sant wala waruñu koo sant? Alhamdulillah. Mu yokk xéewal gi, boole ñu ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni mooy xeet wi gën ci kaw suuf. Su ko neexoon duñ ci bokk de. Kon suñ ci Yàlla boolee, war nañ koo sant wala waruñu koo sant? Alhamdulillah. Yàlla nee na xeet googu mooy xeet wi gën ci kaw suuf. Xeet wu mës a génnee rek, mu ne xeet woowu mooy xeet wi ci gën.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Lu tax? Lan moo tax ñu gën?
تأمرون بالمعروف.
Ak lan?
وتنهون عن المنكر.
Ak lan?
وتؤمنون بالله.
Moo tax ngeen gën. Bés bu ñett yooyu, bés bu ngeen ci génnee rek, bokkatu la ci ñi gën. Kon pour nga bokk ci ñi gën, foog nga bokk ci ñi nga xam ni dañuy digleeg mbaax te nekk ci, dañuy tereeg mbon te sori ko, dañuy gëm Yàlla. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon borom boobu nga xam ni moo ñu defal ñetti xéewal yooyu, war nañ koo delloo njukkal, mooy sant ko bu baax, sant ko ci wax, sant ko ci jëf. Ñu boole baatu xamdu ak shukru.
Kon ñu ngi nuyu waa jataay bi yépp, ñi fi teew ak ñi bëgg a teew te mënuñoo teew, ñépp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo nekk suñu ginnaaw, ñi nekk suñu ndeyjoor ak suñu càmmañ. Di nuyu ustaas yi nga xam ni ñoo ñu sekk, di nuyu góor yi nga xam ni ñoo toogee nii, nuyu jigéen ñi nga xam ni ñoo toogee nii, nuyu organisation bi nga xam ni ñoo organiser mbir mii. Yàlla Yàlla defal ñépp a tawfiq. Di jagleel nuyoo nag xafazatul Qur'an yi nga xam ni ñoo waroon taabal bi léegi, wàccee fi lu am solo ci Alquran. Waaw, anniversaire Alquran la. Tant bi daa war a saf sap ak Alquran, parce que anniversaire Alquran, anniversaire Alquran, tant bi daa war a saf sap. Moo tax it safal nañ ko sap. Yal na leen Yàlla safal sap ak ñi ko doon déglu ñëpp. Alquran a mel noonu, ki koy jàng day am tiyaaba, ki koy déglu day am tiyaaba, ki koy jëfe day am tiyaaba. Quran, Quran a ngoog, day faj ku feebar mu faj la, day faj yaram, di faj xol, moom Quran. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wàccee ko ci weer wii ñu nekk. Loolu mooy ngëneel gi gën a rëy bi Yàlla jox weer wi, mooy wàccu Alquran. Suñu Borom wàccee ko ci weer wi ngir teral weer wi, ngir teral ñi nga xam ni ñooy taxawu weer wi, ngir teral ñi woor weer wi, ngir teral ñi nga xam ni dañuy toppatoo weer wi. Ñooñu ñëpp ngir Yàlla teral leen, Yàlla wàccee Alquran alkarim alazim ci weer wu màgg bi. Suñu Boroom daal di ko wax ci Alquran:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allahu akbar. Weeru koor mooy weer wi nga xam ni ci la wàccee Alquran. Jan Alquran? Mu ne Alquran joo xam ni day jubal nit ñi. Alquran joo xam ni day jubal nit ñi. Effectivement, Alquran day jubal. Kan lay jubal nag? Beneen aaya, Borom bi nee na:
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Allahu akbar. Alquran ji ci lay jubalee kan? Ñu ni ki topp. Kon boo toppul, Alquran du la jubal. Soo toppee nag mu jubal. Yal na Yàlla boole ci ñi Alquran di jubal. Borom bi nee na maa wàcce Alquran ci weer wii di weeru koor, wàcce ko ci biir weer wi benn guddi goo xam ni ku ko am am lépp, ku ko ñàkk, la Yonent bi waxoon, ñàkk nga yiw bu bari, ñàkk nga yiw bu baree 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 bari, ndax li mu ëmb ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll ci bariwaay. Looloo tax suñu Boroom teralee weer wi wàccub Alquran. Kon ngëneel gi gën a rëy mooy Yàlla daa wàccee Alquran ci weer wi. Est-ce que wàccee na ko ci beneen weer? Déedéet. Wàccee na ko ci beneen weer ci ay jamono, mais wàccub Alquran bi lumm ci weeru koor la ko wàcc. Mais yeneen weer yi nag, jamono bu xew ak liy wàcc, ak aay bi wàcc, ak saar bi wàcc, mais wàcc bi jumlatan kaamilatan ci weeru koor la ko Yàlla def. Kon wane ni weer wi weer wu am solo la, ñu ñëpp war ci bàyyi xel, ñu ñëpp war koo toppatoo, ñu ñëpp war koo yittewoo.
Fan yi passé maa ngi koy wax rek ci benn bayaan, ma ni alko weeru koor dañoo war a wàññi connexion, yokk connexion. Imam Isa, dañoo war a wàññi connexion, yokk connexion. Ban connexion la ñuy wàññi? Bii ñuy yore. Ban connexion la ñuy yokk? Bu ñuy may ay yiw. Connexion jàng alquran, connexion déglu alquran, connexion teew ci jataayu alquran, connexion teew ci ay waxtaan, connexion teew ci ay tafsir, connexion ci def lu baax, connexion ci moytu lu bon. Minute yu bari yi ngay téye sa waa ji mu naan la duggal fii, génnal fii, waxal lii, tegal lii, yëkkati lii, xoolal lii. Minute yu bari yooyu war nga koo wàññi jox ko alquran. Lu tax nga koy jox alquran? Lu tax ngay jox minute yu bari yooyu alquran? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni alquran boo jàngee benn xarf, benn lettre, dañ lay bindal 10 tiyaaba. 10. Alif am nga 10, laam am nga 10, miim am nga 10. 10 fois 3, 30. 30 tiyaaba ci ñetti lettre. Wax leen ma, nañu wër àdduna bi wërngal képp, ndax dinañu gis benn téere boo xam ni boo ci jàngee benn xarf di nga am lu tuyaaba ji tol noonu. Sharqan wa garban duñ ko gis, fawqan wa taxtan duñ ko gis, dul alquran. Boo tax alquran ji moo ñuy faj, mooy suñu garab, moo ñuy jubbanti, moo ñuy wan yoon wi ñuy jaar, moo ñu koy niital, moo ñuy xamal lu baax ñu mën koo topp, xamal ñu bon ñu mën koo moytu. Moom alquran moo tax lépp la jaar la def ci biir alquran, bàyyiwul leen. Alquran ji borom bi nee na maa farratna fil kitaabi min shay, amul lenn, amul dara loo xam ni lu war a ñëw la lu dul ni andi naa ko ci alquran. Alquran bàyyiwul dara. Waa ji daa dégg góor gi di tafsir alquran, mu ne Yàlla nee na alquran bàyyiwul dara, andi na lépp. Mu ngi dama bëgg nga wax ma alquran fan la waxee nu ñu defaree mburu. Mburu, xam ngeen mburu, pain, xubz, nan lañ koy defaree, ndax alquran wax na ko. Mu ne ko waaw, léegi demal ba ëllëg boo ñëwee dinaa la wax fan la ko Yàlla waxee. Mu dem si ëllëg sa mu ñëwaat, góor gi di tafsir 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 ba mu yàgg mu ne waa ana ki doon laaj démb nan fan la Yàlla waxee nu ñuy defaree mburu ci alquran. Mu ni ko maa ngi nii, yaa waxoon du yaa waxoon Yàlla bàyyiwul dara, andi na lépp. Léegi wax ji wax ñu fan la Yàlla waxee ni fu ñuy defaree mburu. Su ma demee xam da mu ni ko boo demee ci alquran Yàlla moo ni ma farratna fil kitab min shay, loolu la Yàlla wax. Mais pour wax la fi Yàlla waxee ni lépp andi naa ko, lu ngeen yaakaar rek te xelaat ko andi naa ko ci biir alquran. Benn yéen a koy xam wala ngeen bañ koo xam, mais andi naa ko. Mu ne ko léegi kon wax ñu fu ñuy defaree mburu, nu ñuy defaree mburu. Mu ne alquran moo ni
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Laaj leen borom xam-xam yi su dee xamu leen. Mu ne ko du alquran moo ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo bëggee xam ni ñuy defar mburu nag, da ngay dem ci boulanger bi, nga ni ko boo bëggee defar mburu nooy def? Mu ne ko farine ngay jël boole ko ak laurier ak lan, mélanger ko, def ci glace, mélanger pâte bi ba mu jaxasoo, nga daal di ko yëkkati, dóor ko, tàppe ko, xëcc ko, rëdd ko, tranché, daal di dugal ci biir four bi, four bi lakkal la ko, mu génn, mu ñor, mu nekk mburu. Mu ne ko alquran ko wax de, moo ni laaj leen borom xam-xam su ngeen xamul. Kon Boo bëggee xam ni ñuy defaree mburu tamit, boo demee ci Alquran mu wax la ko. Kon fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, Alquran a ngoog. Moo tax weer wi bari ay ngëneel lool, bari ay xéewal lool. Bokk na ci ngëneel yi, suñu Boroom subhanahu wa taala daf ñu bégal ba pare tànn ci biir mbindeef yi, mu tànn ci ñi muy sant koor. Du ñëpp la Yàlla sant koor de. Am ñoo xam ne kenn santu leen koor, waruñoo woor. Mais su la Yàlla boolee ci ñi mu tànn, xam ni yow Yàlla bëgg na la de, bëgg na la. Laataa weeru koor di ñëw, mooy weer wi ñu génn, muy baraxlu. Olof naan ko baraxlu, daa ragal koor rek. Nee na weer bi daa bar, danaan fër dem. Koor dong la ragal, moo tax mu naan baraxlu. Amul leneen de. Aw Oustaz Maxtaar, koor la ñu ragal rek. Ki ragal koor moo naan weer bi daa bar, danaan fër. Beneen weer boobu ak yeneen weer yi ñoo yem. 29 fan la mbaa mu nekk 30 fan kepp, du ko yées, du ko ëpp. Kon pourquoi nga naan weer bi daa bar? Da ngaa ragal koor. Mais soo ragalu woon koor, dooni weer bi daa bar. Di nga xam ni mook yeneen weer yi ñoo yem. Suñu Boroom subhanahu wa taala ci weer woowu la wàccee benn aaya ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muhammad jàng ne ko léegi bi mu toogee fii.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi déclaré ne yéen a gëm. Ku ngeen gëm? Ku ngeen gëm? Yàlla. Yéen a gëm ni Yàlla rek kay buur, moom rek moom la ñu war a jaamu, waruñoo jaamu kenn, waruñoo jaamu lenn ku dul moom. Mu ni yéen ñu gëm ni Yàlla mooy buur, ubbi leen seen nopp, yéen laay waxal. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm malaaka yi Yàlla bind, nga xam ne du ñu lekk, du ñu naan, du ñu nelaw, du ñu gëmmentu, saa su nekk ñu ngi ci li leen Yàlla sant te du ñu mooy Yàlla. Yéen ñi gëm malaaka yooyu, ubbi leen seen nopp, yéen laay waxal. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm téere Yàlla wàccee yëpp, bi ci gën mooy Alquran ji, ubbi leen seen nopp, yéen laay waxal. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm yonente Yàlla wàccee yëpp, ki ci gën mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ubbi leen seen nopp, yéen laay waxal. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm ni bés dina ñëw Yàlla pencoog yéen, kenn ku nekk Yàlla taxawal la ci kanamam ba mel ni yow rek la ñu bindoon. Wa in minkum illa aati rrahman abda abda. Buñ la nee yow tim jaam nga rek, nga daal di mer. Looy mer? Jaam nga, jaam nga.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا.
على من؟ على عبده. لم يقل على رسوله ولم يقل على نبيه، لكن قال على عبده، لأنه عبد من عباد الله. Yàlla nee na maa wàccee, borom bi tedd na, màgg na, borom bi nga xam ni moo wàccee Alquran ji ci jaamam, ci jaamam. Kon bu ñu la nee jaam, da nga war a kontaan, big, waroo mer, da nga war a kontaan, big. Abdu man? Loolay question bi nag. Aywa, abdu man?
Yow jaamu kan nga?